سفر بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي.
Mais bu doon Nations Unies la, engagement en fait collectif la, la nga ca jël da ngay ñëw rek daal di koy tàmbalee doxal bu fekkente ni promulgué kii nañ ko, ratifié nañ ko. Kon gis ngeen sew-sew boobu. Te laata ñu koy wax, Union européenne seen rapport bi ñu def ci rapport pays genre 2021 Sénégal bu 2021 bi ci décembre def nañ ko ci. Maanaam góor waratu la am sañ-sañ ni man damay am ñaari soxna wala ñetti soxna. Xam nga ci état civil loolu la. Ñii takke seeni soxna dem ci mairie yeeg yooyu, boo ñëwee dañ lay laaj ndax da ngaa tànn monogamie wala polygamie. Boo nee polygamie laa tànn, man nga koo soppiwaat. Boo nee monogamie moom dootoo ko mën a soppiwaat. Monogamie mooy benn soxna rek laay tànn. Polygamie mooy damay tànn ñaari soxna wala soxna yu bari. Léegi nag loolu lañu wax ni lan moo tax góor gi di am sañ-sañ bi te jigéen ji moom it amul sañ-sañ bi ni man danaa am ñetti jëkkër mbaa ñeenti jëkkër.
Allahu akbar.
Te lii ay problème loi la. Ñun ñu toog rek yaakaar ni fi mu ne loolu suñu yoon nekku ci. Ah kañ, suñu yoon a ngi ci. Tuuti ci kanam danañu fekk ci biir jàkka ji, te bu boobaa duñ dese lu suñuy bët di jooy. Yemul ci loolu, ñu ni durée de viduité, maanaam tënj wala bokk kii, naka lañ koy waxee sax, lu dul bu dul tënj it, idda, waaw, jàpp yidda. Tey jii bu fekkee góor ak jigéen dañoo ànd, xam nga mën nañoo tàqalikoo, kenn faatu, waaye mën nañoo tàqalikoo ci neneen. Loolu lépp ñu ni bu dee lool la, kon jigéen ji lan moo tax bu dee ci loi bu Sénégal 300 jours la war a toog? Le code de la famille dafa war a toog 300 bis, 300 jours. Lan moo tax góor gi du ko toog moom tamit? Góor bu tàqalikoo nag soxnaam léegi rek mën naa daan ci tàkkusaan gi dem wutiwaat soxna, te jigéen gi sañu ko. Kon disposition bi li mën a nekk lii rek la. Li ma lay wax, Union européenne ñoo ko def ci seen rapport bi, wane ni dañ ko war a dindi ci code de la famille bu Sénégal. Te loolu suy am, ay député ñoo koy dindi, te bu ñu koy dindi du ngeen ko yëg. Maanaam mooy lan? Góor gi daal bu tàqalikoo soxna si am sañ-sañub ni damay takkiwaat léegi, jigéen ji it bu nu tàqalikoo ci ngoon gi mën naa dem wuti borom kër moom. Ñu ni deete waaye ñu ni lu mel ni disposition article 111 bi, 113, 114, 115, 285 bu code de la famille, yooyu dañ ko war a abroger, dañ ko war a dindi, dañ ko war a soppi. Kenn amatul droit yëkkati ab yat jëm ci sa doom. Xale kenn waru ko dóor, kenn warut a door gone, kenn waru koo yar. Gone gi nañ ko bàyyi ci la mu bëgg rek mu nekk ci ba màgg nag doon saw ngàngal. Ñu ni loolu tamit dañ koy dindi ndax dañuy xañ xale yi seen àq ak seen yelleef. Ñu ni lan moo waral ñaari nit bokk ndey ak baay, kii di góor, kii di jigéen, seen waajur bàyyi koo fi, ñu ni dañ koy miraas, góor ki ñu ni dañ koy jox ñaar, ku jigéen ki jox ko benn, ñoom ñëpp a war a yem, ndax loolu bokk nañ ci li ñuy tuddee ay discrimination. Waa mbokk yi, yii ma lim yëpp ndax laalul diine? Te pourtant ca ngombalaan nga lañ koy soppee, moom lañ koy ñàkk a soppee, ndax bu dee traité la faw mu jaaraat fa aussi, ratification bi ñoom ñoo ko yor, bu dee loi bu ñuy jël dong la ñoom ñoo koy voté. Waa lii lan moo tax boobaak léegi it ñi nga xam ni si lu baax rek moo leen ñor te sóor nañ seen tëraay seen bàmmeel te xam ni bokk nañ ci ñi war a wuutu Yàlla ci kaw suuf si, ñu ni ñoom seen yoon nekkul ci liy toppatoo penc mi, bàyyee ko koo xam ni yow jikkoom de yaakaar naa ni xam naa ni la la cee doy du bari. Tey jii doo jaaxle ci menn masala ba laaj ko, te fu ngeen nekkoon ba waxtu julli jot mukk dooni ko kay jiite ma, te it wóoluwoo ko mukk ci sa soxna mu wéet ak moom itam, ba noppi nga wóolu ko ci loo xam ni ëllëgu réew mi ci la aju. Ndax li jotul tamit nit ñi xoolaat ko rek, waxuma sax ñu def dara, waaye xoolaat gi rek ndax jotul. Kon traité bi buñ ko signé ca bitim réew it faaw dana jaar foofu assemblée, waaye loi bi buñ koy dugal ci réew mi it pour mu dox ci aw askan it faaw assemblée lay jaar. Kon xam ngeen ni barab bi barab bu am solo la. Man jàpp naa ni tey jii quartier bii ñu nekk Ndax ñi dëkk xamante nañ ci kilifteefu mag ñi. Mag ñi moom war nañoo daje diisoo, daan ne gone yi daje leen te dem toog fee waxtaan, seet kenn ku ngeen tànn ci seen biir. Gone yépp nag, buñ xajji kenn. Touba xëy na nii mu tëdde, waaye bu doon dëkk bu mel ni Kaffrine, xale yay football ak ya footballul, xale yépp ñu ne ci daayira ak ñi ci nekkul, nañ ñëpp toog ña bokk koñ. Ñu ni diw sàngam mii, ñun ñëpp dénk nañ la suñu kàddu, parce que principe bi noonu kese la. Bu ko koñ boobu defee, beneen koñ beneen def ko, ñañu tànn daje. Waaye ci kilifteefu mag ñi nga xam ne nag mënuñoo def dara te delluwuñ ci ñoom, ñu encadré ndaw ñi, encadré jigéen, ndax li ñuy yàq ak lépp ci ndaw ñi jigéen ñi rek la ñuy jaar. Su ko defee ñooñu seet ñañu doyloo ci seen biir, ñu tànn leen par koñ. Dëkk bu nekk ñañ tànnoon ca koñ ya daje tànn kenn. Am nga maire déjà boo xam ne soreetu la. Boo bëggee tànn député yi, da nga koy daal di tànn. Am nga ko koo xam ne si bu demee assemblée, bu del si waatee, yaa ngi moom yéenay bokk lekk seen ngurbaan mbaa dara. Waaye fii ak dépassé wuñu gis-gisub nit jóge fële ni la man kat damaa bëgg nga jàppale ma, woteel ma kii. Yow dugg nga déjà ci manipulation bi, ndax du yow yaa tànn fi mu nekk nii, tànnoo, yow dañ laa influence. Loolu nag laa jàpp ni bu fekkente ne nañ askan wi ñoo moom, askan wi moo war a jóge ci foofu mu taxaw te jëlal boppam nag li mu moom te téye ko. Te loolu mooy téyel boppam Assemblée nationale bi. Nga xam ni parti yi sax mën lañ leen a bàyyi ñu xëccoo présidentielle bi, yor gouvernement bi, waaye askan wi moom moo war a taxawal boppam ci téyel boppam Assemblée nationale. Ba nga xam ni nag lu ñu bëgg a defati te dëppoowul ak li mu bëgg, mun leen déet, yem leen fii, ndax mooy joxe autorisation yi. Wax naa ko, ñooy voté loi yi, waaye ñaareel bi ñu ko sant yi tamit ñooy contrôler l'action du gouvernement. Li ngay def ak ni nga koy defee, ñoom ñooy ki koy saytu. Bi maax naa bu fekkente ni gouvernement bi ab kalandoo la yor wala taxi buy dawal, Assemblée nationale bi mooy police bi taxaw, policier bi taxaw ci kaw tali bi, moo naan ko seereel, mu seere, mu contrôler fi mu nekk nii li mu yor, ndax oto bi nekk na en règle, ndax ni mu doon dawale baax na. Yooyu Assemblée nationale moo koy def. Kon jàpp naa ni barab boobu barab bu am solo la boo xam ni askan wi war nañ koo war a gën a bàyyi xel, rawatina nag ñi nga xam ni xam nañ ni dafa am taxawaay bu tax ñu bàyyi leen fii ci kaw suuf si. Ñetteel bi ci des mooy ñoom ñooy évaluer les politiques publiques. Xam ngeen ni Sénégal, man bokk naa ci ñi jàpp ni Sénégal moom amaguñu suñu système éducatif bu bopp moom. École sénégalaise, man jàpp naa ni amagul. Man na maa juum nag, mais jàppuma ni école sénégalaise amagul. Daanaka suñu hymne bii sax, man jàpp naa ni du hymne sénégalais, ndax hymne la bàkkub réew mi, ñun ñëpp ko bokk, te bàkkub réew mi kenn ñemewu koo teg ci jàkka ji, kenn ñemewu ta fekk Sëñ Muntaxa fee mu toogit nga tegal ko ko, te pourtant Sëñ Muntaxa ci réew mi la bokk. Kon noonu la boole ci ay symbole yu bari yoo xam ne si daanaka ñun dafa mel ni amaguñ ko, dafa mel ni amaguñ. Léegi nag lu mel ni tey suñu ëllëgum réew bu ñu ko bëggee tabax, ne ndaw ñi ban sénégalais lañ bëgg a tabax, loolu suñ ci waxtaanee ba dëppoo ci, ba tëral ci programme, tàmbali ko doxal, daal ni li mu soxla ci milliard lii la, yoon yi ak yoon yi lañ war a jaar ngir am sénégalais bi ñu bëgg ci xam-xam, ci melokaan, ci jikko, lu néew néew dana àgg ci es dayo bi. Loolu su ko gouvernement bi doxal, assemblée mooy ki nga xam ne moo koy saytuwaat. Mooy saytuwaat fi mu nekk nii it, bu fekkente ni am na ay investissement yoo xam ne war nañ koo defal askan wi. Fii kat am mbooloo mu tedd ñoo fi nekk, kon gannoos bii fi ñëw jaaduwut, nañ fi defal xàll aw tëli ñëw fi, ndax ñi fi dëkk ay sénégalais lañ, te sénégalais yi am nañ lu ñu bokk loo xam ne kenn ku ci nekk dañ ci am cër. Loola suñu koy def, def gaag ñàkk a def gaag yeexe ga, loolu lépp assemblée am na ca taxawaay bu mu ci war a taxaw fi nekk nii. Kon politique publique yi, li askan wi moom ñu war koo delloo ci moom, loola assemblée mooy ki nga xam ne moo koy natt, moo koy saytu ba noppi joxe ci ab note boo xam ni loola taxawaayam la, te ci askan la koy def, ñoom la koy defal. Kon mbokk yi, dafa mel ni lii suñu ci yamee rek danañ gis ni Assemblée nationale barab bu am solo la boo xam ni war nañ koo jox gëddam te bàyyi ko xel, te di seet nag ñen fay yóbbu ak ñañ fay yebal, su fekkee réew mi bëgg nañ ci dara. Ndax li may wax ci suñu mbatit ak suñu ndono li nga xam ne jot nañ ko rek, xam nga li ma tudd léegi nii laal na pas-pas. Waaye tey jii boo seetloo suñu proposition de loi bi ñu dugaloon keroog, boo demee ci règlement intérieur bu Sénégal bi nga xam ne moom moo tënk Assemblée nationale, article 60 bi dafa am lu am solo lu mu wax. Dafa wax ni ñoom bu ñu jotee proposition de loi, Nañu ko yëgal assemblée bi te bind bataaxal ki nga xam ni moom moo ko indi ni ko yëgle nañ ko. Mën nañoo saytu nag proposition de loi bi ca session boobu. Session bi maanaam mooy ci bi mu ubbee ba ba muy tëjaat, diggante boobu mën nañ ko cee saytu. Mën nañ koo, buñ ko ci saytuwul, mën nañ koo saytu ca session ba ca topp. Kon xam nga urgence amul woon. Maanaam proposition de loi ñun bi ñu dugaloon, ñoom mënoon nañ koo tegee ni ndee ba ca kanam. Waaye bëggoon a wane ni kilifa yi diine yi amuñu dara dara lu seen signature tekki ci réew mi, moo tax ñu gaawtu ko. C'est-à-dire nit ñi ñoo dul seetlu rek. Bëggoon a wane ni sëñ Mountakha mu ko signé, keneen ko ko signé moo ci yem, lii dañ koy sànni ci àll ba. Loolu rek lañ bëggoon a wan leen ko ni leen te danañ ko def te du mujj fenn. Loolu nag mat naa def ay jàngat. Dama ne yoon mayoon na leen, ñoom danañ ma dégg li may wax ni ñoom xam nañ ko. Yoon mayoon na leen ñu teg loi bi sax ba assemblée bi di ñëwaat. Mayoon na leen ci diggante bi it ñu créé benn kii voté ko ci diggante bi. Mayoon na leen it ñu bañ koo gaawtu, bàyyi ba élection yi ñu doon def jàll ñu soog cee jublu. Waaye dañ ni fi ñu ko jotee ne nan ay sëriñ a ko signé, dañ leen di wan ni sëriñ si lan lañ tekki ci réew mi. Ngeen baal ma nag waxin wi. Moo tax fi saase ñu daal di koy bloqué ba noppi jalgati yoon sax ci biñ koy bloqué. Loolu nag am na lu mu war a tegtale ci kon ñun lan moo war a doon suñ responsabilité ci loolu en tant que kenn ku ci nekk par rapport ak nga am loo gëm te gis ni ñoo ngi koy agressé fi mu nekk nii, te am na lu koy yoot loo xam ne nar na koo nasaxal. Waaye it li nga amoon ci ak mbaax yépp yi tamit mel na ni ñoo ngi koy ronqot, te lii ñu ci desee kus néew tuuti ci kanam, yaakaar naa ni suñuy doom ak suñuy sët, yaakaar naa ni ñoom it dana am luñ ci gën a jooy loo xam ni danañ ni kat ñun suñuy baay ak suñuy maam ñoo ñu gënoon. Kon nag loolu xëñ na mën na maa tënk waxtaan wi foofu rek, bu fekkee am na ay laaj ak yooyu ñu delsi ci tënk bu gàtt. Waaye assemblée, mbooleem ñetti institution yi nekk ci réew mi, man gisuma bu ko ci ëpp solo, gisuma ko. Ba ci alalu réew mi sax, fan la ñuy dugal alalu réew mi, ñoom ñooy dogal loolu, assemblée ko def. Loi bu ñuy dogal lan mooy ak tooñ, lu dul ak tooñ, kan lañ war a teral, teraanga ja du muy tolloog lan la war a àndal, loolu assemblée moo koy wax. Lan mooy priorité ci réew mi, alal réew mi fan lañ ko war a def, ndax ci am njàng, ndax ci yar bi lañ ko war a def wala lan, loolu assemblée moo koy def. Kon nag jàpp naa ni loolu barab bu am solo la boo xam ni askan wi war nañ koo gën a bàyyiwaat xel. Te réew mi bari na ay nit ñu nekk ci yenn ci coono yoo xam ni Yàlla xam na ko, ñun ñii bokk nañ ci ñi leen teg coono yooyu ginnaaw dogalub Yàlla. Loolu ñun xam na ni lépp dogalub suñu borom la. Waaye nag bari na li sëñ Abdoulaye doon wax, lu ngeen gis mu yegg si Yàlla ki ko dogal, waaye nag cërub doomu aadama am na ci ca taxawaay boobu. Ndax yudabbiru amra mina samaa'i ila lardi yamhullaahu maa yashaa'u wa yusabbitu, wa indahu ummul kitaab, moom joojal moo dul soppi ko, waaye ci diggante bi nag yamhullaahu maa yashaa'u wa yusabbitu jooju taxawaayu doomu aadama la wax ni moom mooy tax muy soppi ko sax. Kon ñun am nañ ci responsabilité. Mooy réew mi li fi nekk fi mu nekk nii, waxuma dara ci alal réew mi, waxuma ni kenn waru fee wopp de, waaye ku fi wopp ngir nga faju waru cee woon am jafe-jafe. Te pourtant réew mi am na alal ji ko am. Bu ñu amoon assemblée boo xam ni ngomblaan goo xam ni dëgg dëgg réew mi lañ taxawal, danañ jël alal réew mi def ko ca loolu ba nga xam ni ku soxlaati, moo xam milliardaire nga, moo xam yoroo dara, moom da nga faju. Loolu dañ ko war a garantir askan wi. Te alal ji am na ci réew mi, waaye ñaari nit, ñetti nit ñoo koy séddoo. Ñun Samba Solom Gay si moom ñu nekk ci di xool sunu njaboot fi mu ne lu jëm ci wàllu am njàng ak njàngale. Réew moo xam ni mu sérieux la, war ngaa xam ni loolu warees na caa def alal, investir ci ba tabax nit ñi, nit ñi am xam-xam. Waaye loolu duñ ko def. Ñun ñii ñooy am jafe-jafe ci sama doom naa ko yóbbu ci école bii wala ci école privée bi wala ca daara ja. Waaye mboole seen ñi ñuy faral di tànn, ñoom ñëpp seen i doom kenn nekkul ci réew mi, ñoo ngi jànge feneen, te ci seen alal la muy jëm jànge ji. Wala da ngeen a xamul loolu? Seen alal yéen ñi fi toog ci lañ leen génnee ñu dem jànge ji. Nun nag sunu njaboot ñun des ak ñun fii fi nekk nii ci ay tolof tolof, te loolu assemblée mën na koo lijjanti, assemblée nationale. Cër bi ñu war a jox suñu kilifa diine yii, loolu assemblée war na ko lijjanti, te mën na ko lijjanti itam. Muy cër boo xam ne seetlul réew mi, bu leen neexee de, bu ñu amee seen politique wala seen programme, xëy na duñu wax ak kilifa diine yi, waaye ku ci jaaxle dellusi ci ñoom, ku ci tiit dellusi ci ñoom. Mais kon kooku am na cër ci réew mi. Koo xam ne bu ñu seetoon réew mi tey, bu ñu dee 10 million, 9 million ak nangam yépp ñoom la ñuy déglu, war ngaa xam ne ñoom ñooy kilifa ak réew mi.
Te waxuma ci nattukaay bi rek, waaye seen taxawaay it daf koo wane. Xoolal sëñ Muntaxa bi ñu tàmbalee Covid bi, bi mu nee tekk, dafa génne alal ju bari def ci. Yemul ci loolu, jàppale état bi ci fànn boobu, wan ko ni ko dama lay wan ni la ñun ñëpp ñoo la séq, kon nag dañuy bokk ci ñi lay dooleel. Kooku xam nga ni wane na aw yoon. Kon kooku wane na taxawaayam. Yeneen bi mu fi amee sax ci événement yi fi amoon ci mars, xam nga ni moom de yëgul tinul, fekkewu ko, ay bakkan rot na ci, am nit ñu ci gaañu, waaye kenn ku ci yabal na ay ndaw ca sa njaboot am lum la dàmpe. Kooku kon wanewul ni man kilifa laa rek doy loo loolu, waaye mi ngi taxaw ci réew mi fànn goo mën a gis rek, mi ngi ciy taxaw, di taxawu réew mi, di taxaw askan, di taxaw ci l'espace public. Kon kooku dafa am statut boo xam ni daf ko war a am ci réew mi, ñu xam ko. Te lii ñoom sëñ Cheikh Mbacké revendiqué woon nañ ko depuis 71, le 3 janvier 1971. Sëñ Cheikh ci rapport bi mu bindoon, sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma waxoon na ci ni Assemblée nationale nañu fa am benn chambre boo xam ni ay nit yi diine la ñuy doon. Bépp loi bu ñu fa indeeti, ñoom dañ koy saytu ba pare, lépp lu cay erreur wala dëppoowul ak xam-xamu nit ñi ak ngëm-ngëmu nit ñi ak mbatitu nit ñi, ñu génne ko sànni ci àll ba, soog ko yóbbu ñu wote ko. Boobaak léegi kenn faalewu leen. Mbokk yi, damaa bëgg ñu xam ni ñun bokk nañ ci réew moo xam ni man de li ma jàpp, man doxandéem laa fi. Réew mii di Sénégal, man doxandéem laa fi. Te saay maamaati maam, xaw ma sama mel na maam mu fi dëkkul, waaye man doxandéem laa fi. Ñun ñii tamit jàpp ni fi mu ne am nañ fi cër, amuñu fi ab cër, ndax suñuy kilifa sax joxuñu leen fi cër. Deesu leen soxla mbaa ñu impliqué leen lu dul jaaxle nañu rek. Bu boobaa ñëpp daw ñii nag, sëñ bi boo waxul rek àdduna tukki, réew maa ngay tàkk fii. Donc def leen ay sapeur pompier. Waaye nag lii Assemblée nationale it mën na koo lijjanti, ndax ñoom du ñu def lu dul lu baax ci réew mi, li ñëpp bokkit, waaye du ñu def mukk seen intérêt bopp kese. Kon nag ku mel noonu boo ko amee cim réew it, yaakaar naa ni warees na ko mën a dooleel, warees na ko mën a jëmmal. Dafay firndeel rek kaddu yi ngeen fi déggoon, genn kilifa waxoon ko ni nit yi diine yi ay citoyen ordinaire lañu. Nit yi diine yi nag duñu ay citoyen ordinaire. Bu fekkente ni xëñ na joxuñu leen benn cër tamit ci wàllu nomenclature juridique bi it, waaye ci seen taxawaay ak ci xolu nit yi moom duñu ay citoyen ordinaire. Kon loolu daal xam naa Cheikh Modou Bachir ci tënk moom mooy waxtaan wi. Assemblée lu am solo la. Député ya fay dem it ñu war di seet la, di ko tànn ba ñu xam ni ay nit la ñuy doon yoo xam ne duñ jiital mukk seen intérêt ci intérêt askan wi, duñu jaay mukk yi tamit réew mi. Gis ngeen barki démb mbir moomu fi amoon, scandale passeport diplomatique yi, parce que député yi dañ leen di protéger ndax liñ leen di liggéeyloo moo tax. Fi mu ne député bu nekkoo ci session sax, fi mu ne bu defoon dara it yoon mënu ko cee topp, xanaa ñu yëkkati mbiraan kii mbalaanum kiiraayam, waaye dañ koy yiir sax mbalaan moo xam ne danaan ko yow dañ la yiir ndax liñ lay def loo dafa am solo. Waaw, kooku nga jox ko yooyu yëpp, jox ko alal, protéger ko ni ko yoon sax mënta dal sa kaw lu dul rek ci exceptionnellement cas bu mel nii. Tant que yaa ngi ci session yi tamit yoon sañu laa woo, wala boog day fekk ñu yëkkati mbalaanum kiiraay bi ba noppi. Kooku it nga bàyyi ko, moom jógewul ci yow, waaye mu jóge ci ab daayira, maanaam parti, ab daayira wala mbootaay goo xam si yow xamoo mbootaay ga la mu liiroo seen i texte, xamoo seen règlement intérieur, xamoo lii seen i jubluwaay, xamoo luñ ko sose, xamoo fu ñu jóge, te la ñu tegtaloo yi tamit yow xamoo ko. Fii ñan ñoo fi xam lan mooy libéralisme? Lan moo fi xam, ñan moo fi xam lan mooy le socialisme? Ay Karl Marx lan lay wax ak ay Proudhon, ñooñu da ngeen leen xam. Pourtant ñooñu da leen seen i taalibe, parti yi ñu fi sos yëpp ñooñu ci ñooñu la ñu sukkandiku. Naxaate yi bari na de. Léegi nag ku mel noonu boo ko joxee lu mel noonu, wax dëgg da nga koo war a tànne ci koo xam ni nag peese nga ko ci jikko, dëkk ak moom, xam ko, natt ko ba xam ni kii du bokk mukk ci ñi lay jaay. Ñu mel noonu bu ñu baree te assemblée ba rek, léegi réew mi dana tege ci aw yoon. Waaye bu dul loolu dana jafe lool lool lool. Donte am na ku ñëw bëgg a redresser réew mi it, du ko nangu, ndax dafa am ay force yu fi nekk, te assemblée moom pouvoir boobu ñoom lañ ko jox. Ñoo ngi sant ñëpp di ndokkeel ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.